Di SOS Njambe démb ñu ngi woon daara Maam Cheikh Oumar Ndiour, Cité Fadia, doon sàkku ñaan ci SOS Njambe. Ba Aliou Cissé moo ñu doon reportage.
Lool xol sedd na guy, ndax yoonu Yàlla moom kenn rek bu jógee yóbbaale mbooloo mi. Waaw, Yàlla xeebu yéemu. Waaw, moo tax fi mu nekk nii teewaayu mbooloo ñun lañ fi gis. Waaw, moo tax suñu xol sedd na guy, sedd na guy, sedd na guy, ndax li ko waral mooy dañoo bokk Cheikh Moussa, te Cheikh Moussa am ay kàddu yoo xam ne daf ko fee bàyyi, kàddu yu am solo yoo xam ne ci biir kàddu yooyu yéen ci ngeen feeñal benn kàddu ci kàddoom. Waaw, ndax daf daan wax ne yéen a bokki baraada, yéen a bokki kaas, kaas bu ci waay naan sa moroom naan na ko. Mu ne dimbalalante leen ma, maanaam mbooloom mi mu ne nañ ko dimbalalante, maanaam kenn ku ci ne boo ëppee sa moroom doole wane ko ko ndimbal. Kon yéen ci cadre boobu ngeen ñëwee. Te Yàlla moo koy jox ay bagaasam. Waaw, Yàlla moo koy jox ay bagaasam, bagaasam yépp lay ëndaale. Waaye nag bagage bu ci nekk rek bu àpp ba jotee ci la bagage bi feeñ. Waaw, yéen nag da ngeen bokk ci bagaasu Cheikh Moussa yi nga xam ne tey sunu borom jox na ko Cheikh Moussa muy ay jumtukaay. Jumtukaay bii nag feeñ na, muy SOS. Muy lan SOS? Muy kàddu gi Cheikh Moussa waxoon ne dimbalalante leen ma, dimbalalante leen ma. Kon tey bu fekkee ne yéen da ngeen dajaloo di def ay pexe, di wut ay xéewal, ba pare ngeen am sens. Kon mu nekk benn structure boo xam ne SOS, structure SOS Ndiamé, structure bu am solo la biir kër Cheikh Moussa, boo xam ne da ngeen war a fier. Waaw, li ñuy wax tête haute, war a boo leen di dox ngeen yëkkati seen bopp, parce que nekkul loo xam ne lu yomb la de, parce que Cheikh Moussa lépp lu mu wax, wax bu ci nekk rek dina am jëmm, dina nekk jëmm juy dox. Waaw, moo tax ma ne bii jëmmi wax ji ñëw na, muy dimbalalante leen ma, parce que sëñ bi bi muy wax loolu boobu daanaka mën nañu wax ne règlement intérieur am la doon wax, parce que boobu dafa am lu xew ci mbir mi, mu njëkkee ne maa ngi ciy dégg lu ma naqari ngeen yëg ko, maa ngi ciy dégg lu ma naqari, ba pare mu ne ngeen yëg ko pour maanaam ñi nga xam ne ñoom la séqal Yàlla, parce que Cheikh Moussa ñi mu séqal Yàlla nawle la leen def, moom deful ta amul taalibe, moom ay nawle la def. Moo tax su la mësaan a gindi da lay wax ne taneetu ma la, pour wan la ne sama nawle nga léegi ci Yàlla, dañuy ànd rek jaamu Yàlla, ku njëkk dee Yàlla fay. Looloo tax sëñ bi ne tur wi, jëmm ji, maqaama bi laa woote, mu ne ku dikk ñu wan la, ku dikku toogal. Waaw, kon léegi su Yàlla dogalee yéen ngeen wuyu si ko ci loolu, dem ba mu yàgg ngeen am esprit lii ngeen def nii, kon da ngeen di xam ne nag du seen pexe, du seenam xel, mais Cheikh Moussa la. Waaw, parce que jamono ju nekk saa bu wootee ci barab rek nii lay demee. Sëñ Touba bi mu ko wootee Touba ak Njaareem, mais nii la demee. Am na ñoo xam ne tey boo demee màggal, mais nii la demee ba nga xam ne sax tey am na ñoo xam ne dañuy def met dépannage gratuit màggalu Touba ci jour bi, dépannage gratuit, ñooñu feeñ nañ. Tel ngeen def nag tuddee ko Cheikh Moussa, kon ki fi nekkal Cheikh Moussa ngeen di sàkku ngërëm. Leer na hakka saa. Léegi nag ngërëmam pour ngeen sàkku ko, dee leen diisoo ak moom ci li ngeen di def, foo leen toll na ko yëg.